أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen ñu bàyyi xel fii ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, fépp fu ngeen mën ci nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, jaarale ko ci seen web TV bi nga xam ne moom moo jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di alazhartouba.com. Dal leen ak jàmm seen beneen numéro zone 28. Comme ni ngeen ko xamee, lu ëpp ci seen numéro zone 28 yi nga xam ne dafa soxal dëkk bu sell bi di Touba, ñu ngi ko jagleel li nga xam ne moo di jumaa ju sell ji, ndaxte kenn mënul wax yoonu murit ba mu jeex te tuddoo li nga xam ne moom moo di jumaa ji, nekk ci symbole bu nga xam ne bu am solo la, waaye itam nekk loo xam ne ni mébétu Serigne Touba la, santaane Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la. Te ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay xalifaam, nekk itam njabootam, képp ku nga xam ne nii yaa ngi fi jiite li nga xam ne moom moo di njaboot gi, sa liggéey lu ci ëpp yaa ngi koy jagle li nga xam ne moom moo di jumaa ju sell ji. Moo tax du ñu sonn benn yoon, du ñu tàyyi benn yoon ci di ci wax guddi ak bëccëg, ci li koy gën a jëmale kanam, ci li koy gën a taaral, ci li koy gën a méngale ak jamono, waaye itam ci li koy gën a fexe bu mu dëppoo ak ni ko borom bëggee woon, di ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jamono yi ñu génn yëpp nag, yéen a ngi doon dégg wala yéen a ngi doon gis ci image yi ci coppite wala yeesal yi nga xam ne nii ki nga xam ne moom moo fi toog toogaayu ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di Serigne Sidi Makhtar Mbacké, di xalif général kullu murit, yoo xam ne nii ay yeesal la yoo xam ne bëgg na ko waaye mébét na ko ci jumaa ju sell ji. Bokk na ca yokk ci juróomi sorol yi nga xam ne dèjà moom moo fi nekkoon, mu yokk ko muy juróom ñaari sorol, waaye tam marbre bi nga xam ne moom moo nekkee ci jumaa ji ñu wàcce ko, xool beneen façon bu gën a méngoo ak jamono, soroor yi ñu defar ko ba mu gën a méngoo ak jamono. Loolu le nekk ay mébétam, nekk naal yoo xam ne nii mi ngi ko fas yéene naal, ànd ko ak mbooleem jullit yi monde bi ak mbooleem taalibe Serigne Touba yi. Gis ngeen tam pose première pierre bi nga xam ne defoon nañ ko, teg xeer bu njëkk, mbooloo mu takkoo takkoo takku, kenn ku nekk bàyyi ko ci gox bi nga nekk, ñi bàyyi ko sax ba bitim réew ñëw teewee si li nga xam ne nii nee naa leen histoire la, waaye itam taarix la, te kenn ku nekk da ngay bañ rate li nga xam ne moom moo di histoire, kenn ku nekk da ngay bëgg a dugg ci histoire. Moo tax keroog yéeme woon na lool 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 mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo fi teewoon bi ñuy teg xeer wi, njiitul Serigne Mountakha Mbacké di jëwriñi Serigne Sidi Makhtar. Leneen li nga xam ne nag moom moo ci gën a yees moom moo di soroor yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di juróomi soroor. Gis ngeen ne liggéey bi foofu lañ ko dooree, naam gas nañu fi nga xam ne fi lañ war a def ñaari soroor yi nga xam ne moom moo war a jógee ci sol bi jëm ci kaw fekk yeneen juróomi soroor yi. Mais fi mu nekk nii daal liggéey bi fi mu toll moom mooy taalibe yi ñi nga jël bant yi nga xam ne moom la ñu war a tegale ba mu yéeg ci kaw soroor yi, ba ñi nga xam ne ñoom ñoo koy defar mën di ci yéeg di defar li nga xam ne moo liggéey bi. Gis ngeen tamit taalibe yi nekk ci suñu ginnaaw ànd ak Pastef, ànd ak bëgg lu ñuy def ngir wàcce matériel yi nga xamante ni moom moo jëm ci liggéeyu jumaa ji. Gis ngeen fi tey am ay gis ngeen fi tam ay góor, gis fi ay jigéen, gis fi ay mag, gis fi ay ndaw, kenn ku nekk xër ngir liggéeyal ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, xam ne loolu rek moom moo am solo. Kon yaakaar naa ni dama leen di bàyyi ak sama caméraman mu wan leen li nga xam ne moom moo di coppite yi ak xar kanam gu yees gi nga xam ne jamono ji jumaa ji am na ko. Xam naa dama leen di bàyyi rek ngeen découvrir ko seen bopp, bu ci kanamee ñu dikkaat ak yéen. Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen nag ñi nga xam ne ñoom la ñu toogal, mën naa ne ñi dugg nañ ci biir histoire, ndax buñ demee ba fii ak ay 100 ans, 50 ans ci kanam, ñi nga xam ne ñoom ñooy génération gi nga xam ne ñoom ñoo di ñëw, yaakaar naa ni ku taxaw ne man dugaloon naa sama loxo ci liggéeyu jumaa ja wala itam ouvrier laa ca woon, loolu dafay nekk loo xam ne da ngay dugg ci biir histoire, nekk itam lu neex ci xol. Kon yaakaar naa ni jamono ji am na ay yëg-yëg yu nga xam ne am ngeen ko ci participer ci liggéeyu Serigne Touba bi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah soxna si, na ñu ngi lay fay tey doole sant bu baax a baax a baax a baax, di doole gërëm sëñ bi ci barki maam Cheikh Fall, daraja yërmande Sëriñ Touba Sëriñ Saalih, tax ndax lii kat doon na loo xamee ne fooguñu ko woon ci sun àdduna. Waaw, fooguñu ko woon ci sun àdduna, ndokk nag bi ñu ko fekkee. Lépp liñ ciy fas daal, li ci jiitu mooy ñaanal ko tedd ki Sëriñ Touba Sëriñ Cheikh Sidi Makhtar Mbacké, xalif général des Mourides, yàgg fi te ànd ak wër. Yàlla mi yor mën doon borom kattan, Ñoo ngi koy sàkku di ko tinu ci barke yaa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, darajaay yërmande liggéey bu sell sell bu tedd bi, yàggal fi Serigne Touba Serigne Cheikh Sidi Makhtar Mbacké, xalif général des mourides ak ñoñam.
Liggéey ci jumaa ji yow lan la lay def?
Xanaa doolee sant rek, li may wax doolee sant rek, te jiital ci fas ci ñaan ci darajaay yërmande Touba Serigne Touba Serigne Cheikh Sidi Makhtar Mbacké, xalif général des mourides, yàgg fi te ànd ak wër ak ñoñam, te sunu borom boole ñu ci ñoñam ci darajaay yére darajaay liggéey bu sell sell bu tedd bi, te sunu borom mi nga xamee ne mooy faj aajo, boole faj aajo yi boole mbindee fi ci darajaay yërmande Touba, barke bi ngeen la xasida yi sell sell tedd yi. Waaw, liggéey bi moom mu ngi avancé bu baax a baax. Yooyu nam da ngeen di jàll ci jëwrin ñi nga xam ne ñooy kilifa, ñooy xam évolution bi. Ndax ñun daal sant rek la ñuy féetewoo, sant rek. Ñun sant rek, ñun daal ñoo ngi ci biir programme bi, ñoo ngi ci décoptage bi, ñoo ngi ci safotage bi, ci kaw ak ci suuf yëpp, doolee sant rek, lépp daal ak cant lañ ko def rek. Bismillah.
Alhamdulilah rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Sëñ bi, ñu ngi doole sant bu baax a baax, di yeesal suñu kaddu ci li ndongo li wax rek, ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom dafa am tàmbalmaa waaye amul yemukaay. Te Sëñ Tuubaa moom mbiram moom kenn ku ne xam nga ko, muy julit ak ku dul julit. Sëñ Tuubaa toolam moom avancement rek lañ ci xam. Tànk gannaaw kanam la yor, yorul tànk ginnaaw.
Kan ngeen fi commencé liggéey yéen?
Biñ fi commencé liggéey ak léegi nag mu ngi bëgg a diir ay fan. Mais alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla ak Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax. Liggéey baa ngi dox normalement nu mu war a doxee.
Ban heure ngeen di xëy ak ban heure ngeen di wàcc?
8 heures, 8 heures mooy 5, 8 heures, 8 heures daal normalement 8 heures daal ci la ñuy xëy. Dañooy dem ba wàcc moom 5 heures, 6 heures. Waaw, maanaam.
Ñu dëkk Touba ngeen wala?
Ñun waa Touba gi lañ dëkk. Touba gi lañ dëkk.
Mën nañu ñi fi liggéeyee Touba lañ jógee.
Normalement ñu ci gën a bëri nag Touba lañ jógee. Man mii di wax ak yow Gambien laa woon, mais léegi seen Touba la, Sénégalais la, ndax léegi ñibbisi naa Touba Mbacké. Yàlla ak Sëñ Touba Sëñ Saliou Mbacké moo ma indi fii Touba Mbacké, ma ñëw fii di daan suma doole ci kattanu Yàlla ak yonent ba Sëñ Touba Sëñ Saliou Mbacké.
Noo tudd tur bi?
Mouhamadou Lamine Ngom laa tudd. Waaw, jërëjëf soxna si, ñu ngi sant Yàlla ak Sëñ Touba bu baax. Liggéey bi yàlla na ko Yàlla Sëñ Touba taxawal, Yàlla yàggal leen ci kanam Sëñ bi ci barke Xaadimu Mustafa.
Ban côté nga yëngutoo ci safo beeg yu mel?
Waaw, damay yëngu ci safo bi, damay yëngu ci dagg weñ yi ngay gis ni, weñ yi moom maanaam safotaas yi ngay gis yëpp ci kaw. Weñ boo fa gis mu dagg moom man maa ko dagg, si ma si amet laa yor. Waaw, ba pare moom bu lii bu paree moom bu ñu xoolee karo yi pare moom maçon la. Waaw, damay raax.
Jërëjëf borom Touba.
طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant. Ñu gis leen ngeen bokk ci ñi nga xam ne ay taalibe lañu, mën nañ ñi parce que yëre bi nga sol moom moo koy firndeel. Ngeen bokk ci wàcce bagage yi, loolu lan ngeen yëg-yëg nga si am, ndax dañ laa woo wala dangaa romb bëgg barkeelu?
Maanaam gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba, da di tawféex joo xamante ne Serigne Touba moo ñu ko defal. Ndax diirum 3 fan yoo xamante ne damay def saa bu ma xëyee tàkkusaan gu jot fii laay ñëw. Tey nag ma ñëw fii dem kër Serigne Touba ga, jóge foofu ne naa jàll si ci jumaa ji ndax barabu Serigne Saliou laay yendu. Bi ma ñëwee nag gis ñuy wàccee bagage yi, ma daal di ne lii tawféex la joo xamante ne maanaam Serigne Touba moo ñu ko daje, moom moo ñu ko defal. Ndax mag ñi daan liggéeyal Serigne Touba la Serigne Saliou waxoon ne la fi Serigne Touba defoon daan defal mag ñi ba léegi loolu mu ngi fi. Waaye nag na ko mag ñi daan utee moo amul. Te lii bokk na ci la nga xam ne la ko mag ñi daan ute, ndax nii lañ daan yenoo carrière ca ndokk di ko indi fii. Kon bu ñu Sëñ Tuubaa defalee tawféex, ñu day tombeeg lii ñuy wàccee xéewal yi di ko indi ci jumaay Sëñ Tuubaa yi nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na ku ci feeñ dootoo nëbbu, ku ci nëbbu dootoo feeñ. Tawféex ju rëy la. Ñu koy defaaleel nag mboolem waa ahlu café ak suñu jëwriñ soxna maam Issa Mbacke mi nga xam ne moo ñuy oyofalal di ñu may tawféex joo xam ne dañuy ñëw fi àjjuma gu jot wala boog toujours tàkkusaan gu jot ñëw fii di yendu ci jumaay Tuubaa ji boole ko tombeeg liggéey bi. Yéen ñu leen di sant ndax tawféex ji ngeen def maanaam rëy na, ndax saa boo leen xëyee di liggéey di Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa di leen gën a won boppam. Ndax ñëwoon ngeen di xool si lii dajeeg ñuy wàcce bagage yi, mu doon tawféex joo xamante ne yàlla na ko Sëñ Tuubaa sotti suñu kaw. Te di leen sant di leen gërëm, te xam ne lii mooy li nga xam ne moom la Serigne Touba bëggoon, moom la Rasulullahi bëggoon, moom la Yàlla suñu borom bëgg. Te Cheikh Sidi Mokhtar mi ko naal yàlla nañ ko àggale te ñu fekk ko ci barkeb Serigne Touba. Di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum.
Lépp lu ma ci bëggoon wax rek kii wax na ko ci barke Mame Thierno Mbacke, man fi laa nekk di ci liggéey. Waaw, man ñu ngi nekk ci kaw kaw gi di liggéey montage. Montage affaire yi fer yeeg yooyu ak ferraille yi.
Mais liñ ciy làq nii xanaa pour bañ kii ak yooyu.
Pour lan ci li ma ci làq?
Ça barrière bi.
Foofu maanaam pour maanaam bu ñuy liggéey Xam nga ba bi ñuy liggéey bëgguñu maanaam ñëpp ku nekk di la xool, moo tax ñu nekk du ko làq noonu pour bëgg a liggéey pare. Waaw, ndax loolu Sëñ Tuubaa bëgg. Waaw, lépp lu mën doon rek sutura rek nañ ko liggéey ci taalibe, liggéey ko ci ak njub, liggéey ko ci lépp lu neex Sëñ Tuubaa Mbàkke, ñu fas yéene ko ci liggéey. Waaw.
Jërëjëf.
Mooy yeggale ko jàmm. Sëñ Tuubaa Mbàkke defal nu, ñaanal nu ci barke Sëñ Fallu Mbàkke, lépp luñ ci wut ñu am ko ci kattanu suñu borom, te yéen ñit ñu ngi leen sant gërëm leen ci kattanu suñu borom. Comme lan ci bëggoon wax lépp sëñ bi wax na ko. Waaw.
Xarit yeeg téléspectateurs yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen émission bi di Zone 28, ba léegi yéen a ngi bàyyi xel li nga xam ne moom mooy numéro bi ñu jagleel jumaa ju sell ji, liggéey bi nga xam ne Serigne Sidi Makhtar Mbacké, xalifa général kullu murit, sumb na ko, daal di yokk jumaa ji juróom-ñaari soroor. Loolu nag yaakaar naa nekk liggéey bu am solo boo xam ne murit yëpp ñu ngi koy bàyyi xel jamono ji, waaye itam murit yëpp kenn ku nekk yaa ngi fexe yàkkamti ngir dugal ci li nga xam ne mu néew ak a bari sas tuut la, suñu borom moom moo la ko jox. Fi nga xam ne nag fi la ñu taxaw tey jii, fii nag fi nga xam ne yéen a ngi ko gis nii mu di suuf si, fi la ñu war a def li nga xamante ni moom moo di benn soroor bi mu jógee fii jëm fi nga xamante ne ni moom moo di ci kaw, war a mesurer li nga xam ne moom moo di 60 mètres, di 60 ci ay mètres. Bu ci kanamee itam daañu ànd ak yéen ci beneen soroor bi tam fi nga xam ne fi la war a jógee jëm ci kaw. Ak lu ci mënti xew tamit, jamono ji liggéey bi mi ngi avancé bu baax a baax a baax. Gis nañu taalibey murid yi, Pastef gi nga xam ne am nañu ko ci jumaa ji, ba lépp loo xam ne matériel la bu nga xam ne dañ ko fi wàcc jëm ci matériel de construction bi nga xam ne moom mooy tabax wala mu jëm luy yembal liggéey bi, bu camion yi gaaree rek, taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy romb ci tali bi, presque mën nañ ne ouvrier yi sax duñu laal li nga xam mooy matériel boobu pour mën ko déplacer yéel ko ci kaw. Taalibe yi ñoom ñooy defal lépp seen bopp. Mu mel ne am na xër gu mat sëkk gu nga xamante ne nii am na ci liggéey bi, ci xër goo xam ne taalibe yi dañ ko ci xër, waaye itam bëgg itam barkeelu, waaye itam bëgg a jàpp ci liggéey bi bu ëllëgee ñu mën a dugg ci histoire. Ni ngeen ko gisee ci image itam, lu jëm ci soror yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon ci juróomi soror yi, gis ngeen tamit liggéey bi door na, xolli nañ marbre bi nga xam ne moom moo ci nekkoon, def ci beneen façon, beneen raax bu nga xam ne nii ci la beneen marbre bi di fas yéenee ñëw kolewu. Ndax comme ni ngeen ko xamee, architecte bi nga xam ne moom moo yor lépp lu jëm ci wàllum liggéey bi, gis ngeen kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko, nee na marbre bi nga xam ne moom moo ci nekk nii déjà dafa xaw a diis ci mu mën a supporter li nga xam ne moom moo jëm ci tabax yi. Xam nga ni bu yàggee lu diisee tabax bi mën naa céder ak yu ni mel. Kon il est temps que nag ñu xolli li nga xam ne moom mooy marbre bi nga xam ne moom moo ci nekkoon, def ci beneen boo xam ne moom moo gën a mën a méngoo ak jamono. Waaye itam li nga xam ne moo di soroor yi am na ay trou yu nga xam ne dañu ko ciy def ba mu gën a mën a aéré, waaye itam mu gën a mën a di oyof ngir mën a supporter yenn diisaay yi nga xam ne, yenn poids yi nga xam ne marbre bi mi ngi ko koy teg. Kon yaakaar naa mu nekk ay coppite yu am solo. Bu nekkee tam ci biir jumaa ji, ci biir fi ñuy jullee tamit am na yeneen coppite yu bees yoo xam ne dañ ko ci def. Gis nañu ki nga xam ne moom moo di architecte bi wax ne bu fekkee mën nañ ci def sax or daañu ko ci def. Lu ci mënte am daal, xam naa ni liggéey bu fas yéene nañ mu dem fu kawe njortu ñi nga xam ne ñoom ñoo di murit yi, ndax dafa nekk lu am solo, ndax bokk na ci symbole yi nga xam ne nii Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul daf ko fee sumboon, waaye itam mébét ko, santaane itam ngir ñu def ko, te xam nga ne ay santaane moom jëfe rek la laaj. Kon moo tax itam seen web TV alazhartouba.com di def lépp rek ngir toppal leen li nga xam ne moom moo di liggéey bi fépp foo xam ne nii liggéey bi toll na fa. Incha Allah dara du leen ump ci seen émission bi nga xam ne moom moo di Zone 28, di wax lépp lu jëm ci dëkk bu sell bi di Touba. Xam naa ni du yàgg dara, 15 jours yu ñu tëb wala une semaine yu ñu tëb, daañu leen jagleel benn numéro boo xam ne dañ leen koy wan ngir taalibe yi nga xam ne ña ngi ca bitim réew wala ñu ngi saan ci biir réew mi te mënuñoo déplacer seen bopp ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba, ñu fexe ba fépp fu liggéey bi toll ñun ñu wan leen ko seen web TV bi nga xam ne moom moo di alazhartouba.com, web TV bi nga xam ne dafa jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Xam naa ni damay tëje fii ak yéen rek, mais daañu àndaat ak yéen wan leen yeneen liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy def. Bii benn soror bi la, beneen bi ci des mi ngi ne may jàkkaarlool, suñu caméraman dina fa dem wan leen ko. Mais man fii lay tàggatoo ak yéen, di leen dig daje beneen yoon. Leen gërëm bu baax a baax nag ci encouragement yi, di jégalu bu baax a baax ci kaddu yi, di jéggul tam ci yenn saa yi dog-dog yi nga xam ne émission yi parfois da koy faral di am. Lépp rek ngir saa yu ñu ko defee ñu ngi càmbar liggéey bi, ñu ngi koy seetaat. Reculer pour mieux sauter la ñuy wax, dañuy arrière tuuti ngir xool li nga xam ne moom la ñu dëgmal, ngir wan leen meilleur li nga xam ne moom moo gën ci.
Image ci dëkk bu sell bi di Touba, ci ay reportage yu jëm ci wàllum dundinu askan wi, ci yeneen émission taaru jigéen ak yeneen ak yeneen. Leen sant bu baax daal, di leen gërëm, di wax ne rek suñu yéene moom mooy liggéeyal leen, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel. Suñu yéene mooy liggéeyal ku tedd ki di Serigne Touba, lépp rek teg ko ci ak taalu bi ak murite. Du ma tëj nag te gërëmuma sama caméraman, sama nijaay, sama lépp, sawar lool ci liggéey bi. Yaakaar naa ne waaye itam ngir sonn gu mu sonn ci liggéey bi te am ci yool Pastef, ñu ngi koy jaajëfal Serigne Cheikh Samb, Serigne Soy bu Mbàkke Matam, ñu ngi koy beral cant ak ngërëm, ak Serigne Lamine Touré, di gërëm bu baax a baax Serigne Ahmadou Mbàkke ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la nekkal foofu la ca États-Unis, di leen ñaanal bu baax a baax, di leen barkeelu waaleel ci jumaa ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, ba beneen yoon.
بخدمة أو بالهديات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.